Mbokk yi, dal leen si jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàccal. Li gën a fës si xibaar yi nag, xam ngeen ko, mooy tàngoor suñu nemmeeku fan yi. Tàngoor soosee nag dinañu wéy di ko nemmeeku si biir réew mi. Si naataalu satellite bi, naataal ji mu ngi wan ab asamaan su bëriwul diir dara si diwaan yi nekk si biir réew mi, waaye ngelaw si ñu woowee harmattan, ngelaw soosee gàdduwaale tàngoor. Ngelaw soosee nag dinañ wéy di ko nemmeeku si diwaan yi nekk si biir réew mi. Ba tax na si wàllum prévision, lu ko dalee tey si guddi ñëw ëllëg sa fajar, ab seddaay su yemamaay dinañ des di ko xaarandi si diwaan yi nekk Ndar, Louga, Thiès, Ndakaaru, ndax foofu température yi dina jóge si 20 degré ak 3 dem ba 20 degré si yenn gox-goxaan yi. Bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si bët Saalum bi, lu ko dalee Ziguinchor, Sédhiou dem Kolda, foofee 20 degré lañ fay xaarandi, 20 degré ak 1 nañ ko xaarandi foofee sa Kaffrine. Lu des si réew mi, daanaka ab tàngoor la ñuy gën a xaarandi, tàngoor guddi jëm fajar, ndax température yi dina jóge si 20 degré ak 6 si yenn gox yu bëri yu mel ni Podor, Linguère, Diourbel, Matam dem ba Bakel. Waaye 20 degré ak 7 mooy doon tàngoor guddi su gën a tar te ñu koy xaarandi si diwaan yi nekk Tamba jëm foofee ca Kédougou. Ëllëg ci gaaw ji, comme nu ko image bi di wane, daanaka ab asamaan su bëriwul ndiir la ñuy xaarandi, ay ndiir yu sew lañ ñooy doxantu, waaye asamaan su fenk la ñuy xaarandi, jant ju fenk la ñuy xaarandi si biir réew mi. Loolee nag dina indi ab tàngoor si biir réew mi. Daanaka tàngoor si dina tare fépp si biir réew mi, lu ko dalee bët gànnaar, digg réew mi, ñëw ba si bët saalum réew mi. Foo laal tàngoor su tar lañ fay xaarandi, 40 degré ak 2 dem ba 40 degré ak 4 nañ ko xaarandi si diwaan yi nekk si biir, si digg réew mi. Bu ñëwee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi, 40 degré dem ba 40 degré ak 3. Boo ñëwee si diwaan yi nekk nag si penku réew mi, Matam, Bakel, Tamba, Kédougou, foofu tamit ab tàngoor su tar lañ fay xaarandi, ndax température yi dina jógee si 40 degré ak 2 dem sax ba 40 degré ak 6 ca Matam. Ca Thiès, Mbour, foofu tàngoor su yemamaay la ñuy xaarandi, ñu ngi xaarandi 30 degré ak 8 sa Thiès, 30 degré ak 9 sa Thiès, 30 degré ak 8 sa Mbour. Sa Ndakaaru ab tàngoor tam dinañ ko fa nemmeeku, waaye tàngoor su yemamaay lay doon, ñi ngi xaarandi 20 degré ak 9. Mbokk yi daal, si tënk, jàpp leen ni ab tàngoor mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi si fan yi di ñëw. Loolee sax tax ANACIM xayma ab lu ñuy wooyee vague de chaleur. Vague de chaleur daanaka mooy ab tàngoor su tar su nga xamante ne ni dañ koy nemmeeku si yenn gox-goxaan yi. Vague de chaleur googee nag tàmbali na sax 17 fan si weeru avril bi, te dina wéy ba 23 fan si biir réew mi. Vague de chaleur boobu nag dinañ ko séntu, ñu ngi koy wéy di séntu si diwaan yu bëri yu nekk si biir réew mi, waaye vague de chaleur boobu dina gën a tarati si diwaan yu mel ni Thiès, Louga, Diourbel. Dinañ ko séntu tamit si Kaffrine, Koungheul, dina tarati si Tamba, Kédougou, dem sax ba Kolda. Ñu wax rek sunu mbokk yi ñu gën a bàyyi xel si xibaar yi ni mel, bu ñu fàtte di gànnaayoo ndox di ko naan, ak surtout ñu dem di gis docteur bu seen yaram sutantee, waaye surtout tamit ñu dem di xayma lu ANACIM wax si wàllu joojee. Mbokk yi, lii moo gënoon fës si ay xibaar météo. Ñu ngi leen di jox dig daje ba altine. Wasalaam.